Dégloo nag ci biir réew mi ak bitim réew.
Alors, ñu tàmbali waxtaan bi, waxtaan boo xamante ne waruta woon am sax, ndax tey journée sans presse la, mais ñun yaakaar naa bokkuñ ci presse sénégalaise. Tey jii Walfadjri di liggéey jamono yi nga xamante ni Moustapha Diop, ñu bëri jàpp nañ ni que tey presse waruta woon génn, mi plume di caméra di quotidien lépp daal. En tout cas dañ ko waroon na ranger parce que tout simplement dañ nekk ci contestation.
Alors, ñan ñoo ko jàpp? C'est ça la grande question.
Oui.
Man wax naa la ko fii démb, naa la ko waxaat tey. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jël décision ne dañuy def journée sans presse, de presse yi la. Bu doon waa SYNPICS, xëy na ma ne syndicaliste la, bu fekkee syndicaliste la, damay topp un mot d'ordre. Wala mu nekk la Convention des jeunes reporters, temps ya ma ca bokkee, ma ne damay topp un mot d'ordre. Mais comme topp ma ci de presse yi, tënkuñu ma, donc seeni mot d'ordre également tënku ma. Li concerne le groupe Walfadjri nag, je crois que Yàlla def na maag maam Birame ñoo fi toogandoo, parce que li ci am yépp ci kanam la amee, ci kanamam la amee. Amu ci lenn loo xam ne ñun dañ koo def di ko daw wala ñu koy ragal. Dañ ñoo proposé ne dañuy def une journée sans presse. Ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp kër gi, muy Cheikh Niass, def li nga xam ne moom lay def tout le temps su fekkee ne dafa war a jël décision yu mel nii. Mooy woo ñi nga xam ne ñooy kilifay kër gi. Maam Birame Wathie mii ci la bokk, man mii ci laa bokk, keneen ci la bokk, keneen ci la bokk, ñëw toog ñu waxtaan. Lan moo tax ñu war koo respecté, ñu teg argument yi. Lan moo tax ñu war koo bañ a respecté, ñu teg argument yi. Biñ ci waxtaanee, liñ tënk ñun ñépp ñu tënku ci mooy duñ ko respecté, dañuy liggéey normalement. Je crois que nag li ma dégg Ousmane Sonko di ko wax, depuis quand on reproche à un panafricaniste de chercher à unir la famille? Mais depuis quand on reproche à un travailleur de travailler? Ñi nga xam ne ñooy liggéey dans cette maison là, c'est des travailleurs.
Effectivement.
Seen yoon nekku ci. Bu fekkoon ne le patron mooy Cheikh Niass, moo ne damay tëj sama kër, damay def journée sans presse, su boobaa ñu mën cee ne di werante. Mais le patron bu ne damay tijji sama kër, les travailleurs que nous sommes amuñu dudul ñëw liggéey si.
Obligation la.
Obligation la. Ku liggéey si lañ la war a sanctionner. Loolu rek la, du leneen. Donc pour man, d'accord na ak yow, ce débat ne devait même pas exister.
Mame Birame wax na ko léegi, patron de presse yi ñoom ñoo concerté wu ni dañuy def journée sans presse, mais patron de presse yi du ñu travailleurs yi, du ñu journalistes yi, du ñu techniciens yi. Ñoom mën nañu peut-être doxal benn plan d'action. Plan d'action boobu, est-ce que à la lettre employé dañ ko war a suivre?
Non, xam nga patron de presse yi moom, ñoom ñoo yor média yi. Mun nañu wax ne sax seeni média la. Donc ñoom bu ñu décider, waxtaanuñ ci ak ñi ñuy liggéeyal, ne suba par exemple télé bi du tàkk, ab journaliste bu fay liggéey mënul xaacu ne journal télé ba dina tàkk, moom dina defi liggéeyam par force. Donc patron de presse yooyu mën nañu wax ne quelque part ci seeni groupe de presse ñoom ñooy dogal la nga xamante ne nii moom la ñu fa bëgg. Bu nekkee nag ñoom ba ñuy jël seen décision yooyu associé wuñu ñi ñuy liggéeyal, journalistes yi nga xamante ni ñooy seeni collaborateurs, liggéey waxtaanuñ ci ak ñoom, dañu xëy rek un bon jour imposer leen ko. Mën nga tamit comprendre, certes télé bi du tàkk, rajo bi du tàkk, quotidien ba du tàkk, mais journalistes yooyu nekk ay hommes libres, des femmes libres. Ci beneen occasion ñu am li nga xamante ni xalaat nañ ko ci loolu, ñu wax ko ci. Mu mën a ñàkk méngoog ak li patron de presse yi décidé. Donc ñun fii à Walfadjri, Moustapha wax na ko, donc nekkul loo xamante ni ab décision bu jógee ci kaw la ñu imposer ko ñi ci suuf. Waxtaan la boo xamante ni dañoo teg la question sur la table, ñu xool les tenants et les aboutissants, xool naka la ñuy ci réagir par rapport ak ça. Li nga xamante ne ni moo ci gën a jar a wax nag, te Moustapha wax na ko sànq, mooy que d'habitude décision yu mel nii, parce que boo nekkee ci ab ñaxtu, nga ne kat da nga bëgg loo xamante ne nii da nga jàpp ne ay doléances la ñu war a faj. Jàpp ma ne da ngay jékki-jékki rek nga jël xeex bu gën a gën a gën a gën a mag nga teg ko sur la table. Graduellement, progressivement. Nga ne man kat damay doore ci lii, sitting wala conférence de presse bu la neexee. Moo jógee ci sitting boobu, ma teg ab manifestation. Woote grand rassemblement place de la Nation sax bu la neexee. Bu la neexee nga ne damay marche jóge RTS dem ba point diw. Nga ne yooyu yëpp su ma ko defee nag te gisuma solution, li nga xamante ni moom mooy mënul ñàkk mooy mais banque samay loxo ne liñ doon xaar man du ma ko def. Malheureusement, ce qui s'est passé ak cette affaire de journée sans presse là, mooy que man Ak ñu bëree bëree bëri dañu yeewu rek ñu ne ñu journée sans presse day am gannaaw suba. Suba. C'est noonu la ñu déggee information bi. Man sax xëy na am na ñoo xamante ni la veille jotoon nañ éditorial bi ba xam à quoi s'attendre. Mais man moom dama xëy suba teel gi lire Walf Quotidien, gis effectivement éditorial bi foofu ñu wax ne journée sans presse du am suba. Loolu nag bu amee, Pape Matar, nga sentir ne dafa am une certaine précipitation boo xamante ni daf ci am. Maanaam togguñu li nga xamante ni moom la ñu war a def ba nga xamante ni suñ demee ba teg ko sur la place, du am ñenn ñoo xamante ni dañ ciy ñaxtu. Li tax nag précipitation boobu am, dama jàpp ne ñi ko def, li leen tax di xeex dëgg nekkul loo xamante ni mooy intérêt presse bi de manière générale. Parce que presse boobu kat yàgg na fi am ay takkusaan, yàgg na fi am ay tisbaar yoo xamante ni ay coow yi neen lay doon te daanaka doo ci dégg kenn. Ñun fii keppaar gi yàgg nañu fi di def ay émissions, di attirer attention suñu confrères yi par rapport ak seen taxawaay bi nga xamante ne nii ñun dañoo, man dama jàppoon ne nekkul taxawaayu journaliste.
C'est vrai.
Puisque quelque part bu nekkee ñun dañ ñu laaj pour ñu wax les faits, maanaam lan moo xew, yow nga jóg di wax leneen loo xamante ni bokkul ak les faits là, tout simplement pour di neexal nit wala tout simplement parce que nit kooku moom moo la tax di exister. Mais véritablement suba ak gannaaw suba bu ñu demee ba nga xamante ni coow lu mel ni am na, nga xamante ne ni dañuy soxla ñëpp ànd ci, mais effectivement nit ñi dinañu ne pourquoi démb ak bërki démb bi fi affaire yi gënee garaaw, bi fi affaire yi gënee métti, pourquoi presse boobu dajaloowul loon noonu? Te effectivement c'est ce qui se passe avec Walfadjri. Quand même ñun mënuñu fi nekk pendant 12 ans Macky Sall di ñu teg coono gune. Ñu yàgg leen a woo kaa leen ñu xeex lii ñu Macky Sall di teg nii. Mën nañu dem ba waxuñu sax beneen pouvoir, mais Macky Sall ci boppam ëlbatiku di ko teg ñun ñëpp. Donc dafa jot pour ñu taxaw xeexandoo ko. Mais lan la ñu doon tontu? Ñii c'est des opposants, ñii duñ ay journalistes, ñii dañuy wax lu leen neex, nañu xeex seen xeex. Ñenn ñi sax dem ba di naan Walfadjri arrêté na depuis longtemps def du journalisme. Ay patron de presse ñoo ko daan wax. Ñu woote fii, Pape Matar, à plusieurs reprises ay manifestations. Mais bu weesoo ay Pape Alé, ay yenn députés yi nga xam ne ay Babacar Kéwoulo, ñooñu laa fi gis ay patron de presse.
Encore sax woote nañ fi benn sitting, ñu gazé Walfadjri ci locaux Walfadjri, ñu sànni fi ay lacrymogène.
Très bien. Booba ba mu amee, est-ce que yow gis fi benn mobilisation boo xamante ni daf fi am ñu ne journalistes yi kat booloo nañu parce que gis nañu ne la ñu def Walfadjri du yoon, lii kat dañ ko war a faj? Amul. Donc bu ñu taxawee tey ñu ne kat ci mbiru impôt, ci ay mbiru ay convention, ñoom nee nañu dañuy def journée sans presse. Non seulement ñu def ko dans la précipitation ba pare bëgg ci embarquer ñëpp, loolu day, Pape Matar, dama jàpp ne marche bi baaxul. Mais également ni li ñuy bëgg a xeex, li ñu posé sur la table ne dañ koy xeex, pour man am na yeneen i plan d'action yu ñu war na teg avant yegg ci loolu. Pour résumer nag, lii expliquer cette précipitation, journalistes yi ñu ci bëri, surtout ces patrons de presse là, ay politiciens lañu. Ñu wax ko mu leer, c'est des politiciens ñoo xamante ne nii dañoo yor seeni groupe de presse, nëbbatuñu ko, jàpp ne pouvoir bi fi nekk li muy def arrangé wu leen, ñu fas yéene opposé wu ak moom.
Kon dañuy nekk di yàq der.
Mais c'est ça, dañuy opposé wu. Tout simplement. Léegi nag yow am nga droit nga ne pouvoir bi amoo sax droit nga ne pouvoir bi fi nekk arrange li muy def arrangé wu ma, léegi sama groupe yëpp dama leen di wax pour ñu xeexal ma kooku. Loolu amoo droit bi. Mais même boo demee ba jàpp ne loolu sa droit la, nga nekk ci di ko def, yóbbaale sa groupe de presse yëpp, mais mënuloo également ne da nga bëgg ci boobu nga xamante ni sa xeexu bopp la, da nga ciy bëgg a yóbbaale ñeneen ñoo xamante ni seen yoon nekku ci. Et c'est aussi simple ça. Am na ci ay beaucoup de patrons de presse yoo xamante ni man Mame Birame Wathie maa ko wax, li ñuy def du journalisme, dañuy opposé wu ak le nouveau pouvoir qui est là pour plusieurs raisons nag. Ñu mën ko comprendre parce que ñoo xamante ni ay patron de presse yoo xamante ni nëbbuwuñu, ci ay coalition la ñu bokk, ñenn ñi nekkoon candidat élection yi passé, mu leer na leen ni ñi seen defum politique kenn du ci werante. Ñu taxaw sur la place publique revendiquer ne ñoom c'est des opposants. Mais bu boobaa nag ñu ne c'est des opposants, jàpp ne kat dañoo war a xeex ak nguur gi fi ne, mais nañ ko def rek te noppal ñu ci waay.
Ma des ak yow ak Mame Birame Wathie ci taxawaayu travailleurs yi, parce que li ñuy kaas ni ñoom patron de presse yi, wax nga ko léegi, bokk na ci l'impôt ak ay convention. Ñaari yooyu yëpp tey ji liewul travailleur bi. Convention bu ñu koy signé ak bu ñu ko dul signé moom du xam. L'impôt moom dañ koy dagg travailleur à la kulli an. Donc est-ce que tey ji yooyu les travailleurs war nañu solidaire par rapport ak combat yi nga xamante ni Nekkul seen. Souvent bu ñuy interpeller ñii di borom groupe de presse yi, li ñu leen di wax mooy ci précarité des employés, dañuy mel ni dañ leen di sax dul jox fulla ak farata bi wax.
Xam nga, bu ñu nee Sénégal dañ ko war a raxasaat, dañoo war a jàppoo dëkk bi, yóbbu ko géej, raxas ko. C'est parce que dafa am secteur yu bari yoo xamante ni dañu fënax, te presse bi bokk na ci secteur yi nga xamante ne nii dañu fënax véritablement, am ay problèmes yu dul jeex. Te Pape Matar, man, sama conviction mooy, li ma gëm dëgg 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 mooy une presse digne de son nom. Su ñu amoon presse boo xamante ne nii taxawaay bi mu war a taxaw, taxaw na ko, jàpp naa ne Macky Sall lu fi def tout ça durant ces 12 dernières années là du ko mës a def.
Lu leer.
Bu presse bi taxawoon nu mu war a taxawee, Macky Sall lu mu won Sénégalais yi ci 12 ans yi, mais du mës a am. Ce qui s'est passé nag mooy effectivement dañu am ay organes, ñenn ñi sax ay bande annonce laa leen di tuddee, parce que li ñuy def, c'est très loin d'être du journalisme. Yow ab journaliste boo xamante ni ay ñoo xamante ni dañuy wooyee seen bopp ay journaliste, yor ay média, xooluñu lan mooy information bi nga xamante ni moo ëppal solo Sénégalais yi ñu fësal ko, mais li nga xamante ni moom la ñuy fësal mooy ab politicien boo xamante ne ni moom kat def na benn activité, bëgg Sénégalais yi yëg ko, mu dem ci comment dire, journaliste boobu, patron de presse boobu, jox ko xaalis, mu defal ko information boobu à la une.
Ñu revue de presse.
Ñu revue de presse la ko. Loolu information la, loolu journalisme la. Donc moo tax quelque part damay dégg sax ñu naan def nañ fi bu yàggul dara ay assise de la presse, wax na indi nañ fi solution yi, indi nañu fi xalaat yi, wax nañu appliquer lii, tout ça. Nga gis ne tey daanaka amul benn njëriñ. Tey la presse bi gën a fragile, tey la journaliste yi gën a mën a wax lu leen neex. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii tegu na sur la table. Te ma jàppoon ne bu ñu bëggee kat véritablement une démocratie solide, mënul am tant que amul une presse solide. Te presse solide boobu mooy presse bu indépendante boo xamante ne nii du dépendre ci acteur politique bu ko jox xaalis, du dépendre ci ab pouvoir bu ko jox xaalis. Activités yi nga xamante ne nii mu ngi koy mëne, def na ko ba de sorte que dina ko permettre muy mën tout simplement di financer ses activités. Mais bu ñu demee ba nga xamante ne ni patron de presse yooyu, ñoom c'est des hommes d'affaires, li leen gën a intéressé rek mooy naka la ñuy def ba gagner de l'argent. Li ñuy wax ci biir journal bi wala ci rajo bi, xooluñu ndax dëgg la, xooluñu ndax du dëgg. Lenn rek moo leen intéressé mooy xaalis bi ñu ciy gagner. Mais là je me dis que ne y a problème, te responsabilité également nguur gi la, mu fexe ba anarchie boobu nga xamante ni mu ngi am ci secteur de la presse bi, mais ñu assainir ko tout simplement, ñu defaraat ko. Te loolu moom ñaxtu yi dina bëri, mais il faut fondamentalement ñi nga xamante ni ay journalistes lañ, bëgg métier mi dox, jàpp nañu ne il faut que anarchie bi am ci presse bi, mais ñu dakkal ko. Te kooku nag pouvoir bi moo ci mën dara.
D'accord. Benn patron de presse bu mer ba futt, muy Bougane Gueye Dany, bind benn texte.